Amari Ngoone Aram Mbaay ci ñaax joor ci ñaax. Amari Ngoone Aram.
Toujours dans votre journal People, à la présentation Seydina Tange Tandian mu Serigne Saliou sur le canal 33 Leral TV TNT, canal 8 TV Orange, canal 28 en Gambie. Di nuyu suñu mbokku Gambien yi nga xamante ni chaque jour ñu ngi taatal di ñu seetaan foofu, ñoom Baye Modou, ñoom Ablaye, ñoom Mama Sita, ñoom Kani Mousso, ñoom ñëpp ñu leen di ziar bu baax a baax. Toujours dans votre journal People, fii nag dañuy demaat foofu ca 2STV, muy vérité yi nga xamante ni kii di Taal Ngol Ngol indi na ko jëmale ko ci partisan Ousmane Sonko. Ku xam Taal Ngol Ngol xam na ko foofu ca 2STV, muy nit koo xamante ni dëgg rek la yëkkati. Jamono ji dafa mel ni militant Pastef yi dañoo bëgg a fatt nit ñi, fatt sénégalais yi, ndaxte seen saaga ak seen menaces yi dem na ba ñenn ñi jéppi leen. Moo tax tey kii di Taal Ngol Ngol yëkkati na ay kaddu teg ko ci kaw kii nga xamante ni mooy ñii nga xamante ni mooy militant Ousmane Sonko yi, muy benn vidéo boo xamante ni Taal Ngol Ngol def na ko. Ma bëgg ñu dem seetaani vidéo bi dellu si waat.
Waa Pastef moom, boo tuddee Ousmane Sonko te néewoo moo baax, ñu saaga la ndey. Loolu nag, bu ngeen yaakaaree ni moo di politique, vous vous trompez, parce que kiy saaga tey wut réew mi ko kuy saaga kay, boo ko joxee réew mi bu ëllëgee da koy taal. Faut pas ngeen am habitude di saaga nit ñi, di saaga nit ñi. Macky Sall mi ngi fi, Ousmane Sonko ngi fi, Khalifa Sall ngi fi. Khalifa Sall lu nekk dégg ngeen ko, dañ koy tudd, mais doo dégg mukk benn nit di saaga ci réew mi naan man Khalifa Sall laa àndal. Waa Pastef ñooy saaga sénégalais yi actuellement, ñoo bëgg a terroriser sénégalais yi ba kenn dootul ñemee wax dëgg sax, kenn du wax dëgg. Non, Ousmane Sonko, c'est un sénégalais comme tous les sénégalais, c'est un sénégalais comme tous les sénégalais. Pourquoi ku ko tudd ngeen saaga ko ndey? Mais loolu rafetul, te moom war na ci addu ni leen arrêtez ça, parce que ça loolu daf lay perdre loo ay sympathisants, parce que saaga xale yi ni ñuy saaga dafa ñaaw sax. Ah, sa nangam taanu ndey fa mu gën a ñaawee. Ah, mais quand même, ba mën nga bëgg sa leader, topp ko parce que moo la doy, mais bul saaga doomi aadama yi. Et puis bul yaakaar ne parce que Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën sa leader, moo ëppoo ni noonu sa leader. Pourquoi yow Sénégal léegi kenn du tudd ki la neex, kenn du tudd ki la neex? Mais loolu jaaduwul. Et puis sénégalais yi, bu leen accepter ce terrorisme là, parce que am na loo xam ni terrorisme la, kenn du fi waxee daal. Mais pourquoi ñu bëgg ñoo laab? Xëy na ñi nangoo dooni mbaam la ñuy laab, mais ñi nga xam ni ay doomi aadama la, di ay gor, am fit, ñeme, mais dëgg buñ ko gisee dañ koy wax. Pourquoi ngeen ni nit ñi bu kenn waxati dëgg, bu kenn tudd Ousmane Sonko? Ousmane Sonko man xamuma ko woon, maag Baba mii ñoo ci yemoon. Bi mu duggee ci langu politique gi lañ ko xam. Langu googu nag ku ci dugg ñu tudd la, parce que da ngaa am ay adversaire, am ay partisans. Pourquoi li ñoom ñu ni kenn du tudd Ousmane Sonko? Pourquoi? Te yéen ngeen di saaga bis bu ne Macky Sall, parce que yéen képp yéenay saaga ci réew mi actuellement, te sénégalais yi xam nañ loolu. Il faut que ñu wax leen ko, saaga leen ba doyal, parce que man nee naa ki may saaga te xaw ma ko, saaga woowu ndeyam la ko saaga ak baayam na jël. Mais respecté leen sunu réew mi quand même, respecté doomi aadama yi dëkk ci réew mi, parce que gënuloo leen. Léeg-léeg nga gis ku ab ni ma la ko mën a waxee rek, golo guy saaga gaynde, golo guy saaga gaynde. Te léegi réew mi ñu bari ndeysaan ñemeetu ñoo wax ndax saaga yi. Mais saaga yooyu du wàññi dara, te ñoom sax dañuy mujj dem ba soofal seen bopp, parce que koo xam ni saw làmmiñ dara newu ci lu rus sa nangam taanu ndey, sa nangam taanu ndey guddeeg bëccëg. Il faut cesser d'insulter waay. Et puis ñi amul argument ñooy saaga. Borom xam-xam du saaga. Ki bopp bi fees ay saaga newu ca, ay saaga moom mbalit rek la.
Kon yaakaar naa ni ñoo déggandoo vérité yi nga xamante ni kii di Taal Ngol Ngol teg na ko ci kaw militant Ousmane Sonko yooyu nga xamante ni réew nañu, xamadi nañu. Képp ku wax ñu saaga la ndey, képp ku wax ñu menacé la, képp ku wax ñu traité la de góor jigéen. Alors que yaakaar naa ni tey suñ doon wut góor jigéen ci kooku ñooy défendre, je crois que foofu la ñu gën a mën a gis góor jigéen, ndaxte gis nañu Adji Sarr ci audio yu mu wax yëpp, nee na kii di seen leader boobu da ko doon sodomiser, maanaam fenn rek la bëggoon di sëy ak moom, maanaam fi muy demee ginnaaw kër, maanaam fi ñu ko dagal kanam, bëggul sëy ak moom ci kanam, ci ginnaaw la doon sëy ak moom, di ko sëy ak ñoom Kiya, di fa sëy ak ñoom Khadija, ñoom Mia. Yaakaar naa ni góor su demee ba nga xamante ni Yàlla dagal na la bépp sëy sa digganteeg sa jabar, sëf yow fi nga xamante ni fa ngay demee ginnaaw kër, maanaam fi ngay demee cabinet, foofu nga fay sëy ak nit, te Yaakaar naa ni kii accusé leen de viol, nee na seen leader foofu la doon sëy ak moom, nee na mënu ko def ak jabaram yi ndaxte dafa déclaré ne que ibaadu la. Je crois que kon su ngeen bëggee traité góor jigéen, ki nga xamante ni mi ngi sëy ak jigéen ci ginnaaw, su amul jigéen, su amee góor dina mën a sëy ak moom foofu. Je crois que da ngeen war a xoolaat seen bopp, xool seen toogaay, xoolaat seen bopp bu baax a baax, ndaxte xamadi ak reewande dara la leen mayul, ndaxte kuy wut réew di saaga, bés bu ñu la joxee réew, waxuma la saaga, mais da ngay taal réew mi. Kon donc sénégalais yi, bàyyi leen ci xel bu baax a baax, ndaxte tey lu bëri mi ngi xew, maanaam ci élection locale yi. Yàlla jox na leen misaal, mer ngeen ba jël ay communes yu bëree dénk ko ñoo xamante ni xamoo leen, mosu leen xam ci wàllu politique. Tey ñi ngi ci ay problème. Premier cas bi ngeen gis foofa ca Golf, Khadija Mahécor, moom amul doole, amul dara, musul xalaat dina toog ci mairie. Lan la njëkk a jël? Utiliser pouvoir ak dooleem di licencier. Tey gis nañu waa Géejawaay nañu toogee, ñi ngi ci ay problème, parce que tey am benn maire boo xamante ni tey problème mu Géejawaay war la doy sëkk, nga ne da ngay créer ay chaîne YouTube pour créer ay revue de presse, pour di ci def ay règlement de compte. Tey gis nañu maire yu bëri yu nekkoon coalition Yewwi Askan Bi, ñu ci bëri ñi ngi rallié wu dem di waxtaan ak président, ndaxte ñooñu liggéey moo leen tax a jóg, jóguñu pour venger wu. Donc dafa jot tey ngeen xam ne ni que kii di Ousmane Sonko ak waa Pastef, système boobu ñu wax dañ koy changer. Soo xoolee incarnation 100% système bi ñoom la.
Amari Ngoone Aram Mbaay ci ñaax joor ci ñaax